Salaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, daleen ak jàmm ci ëttu xabaar yi. Ñu doolee kook ki nga xamante ne nii moom moo di jëwriñ jeewoon ngi Abdoulaye Diouf Sarr. Moom mel nag daan nañu koy limogé ni ki démb sax. Ki def li ni mel moo di njiitu réew mi di président Macky Sall ci ab décret boo xamante ni nag amal na ko. Mel ne nag moom moomee ki nga xamante ni sax moom moo nekkoon nag ki yoroon lépp presque ci ministère ba di Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom moomee moo ko remplacé ci boppu ministère de la Santé et de l'Action sociale. Xibaar booba mi ngi wadd ni ki démb ci guddi gi, ndax loolu nag ñi nga xam ne ñoo di askan wi bokk ñi ngi àdduna rek li tax nag ñu amal boobu le limogeage bokk na ci nag jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi am ci li nga xam ne moo di secteur de santé bi nekk ci diwaanu Sénégal. Mel ne sax nag ci mbir moomee nag bokk na ci tamit li nga xamante ne moom moo mujj am bërki démb rek ak nag 11 ci ay xale yoo xamante ni jot nañu ñàkk seen bakkan ca fa nga xamante ni moo di hôpital ba nekk fële ca diwaanu Tivaouane. Foofee ca Tivaouane sax ngir nag loolee nga xamante ni moo di dëj ba nga xamante ni nag décrété nañu ko fa, tax na nag ba njiitu réew mi sax moom président Macky Sall fas yéene na faa dem ni ki tey jii ci aljuma ji. Moom moomee nag fas yéene dem rencontré ñi nga xamante ni sax nag seen i njaboot ñoom dañoo ñàkk ci xale yooyu nga xamante ni ñoom ñoo nag ñàkk seen bakkan ci lakk googee nga xamante ni am na foofee ca hôpital boobee nga xamante ni ñu ngi ko tuddee Mame Abdou Aziz Sy Dabakh foofee ca diwaanu Tivaouane. Ba tey ci biir xibaar ci politique la ñuy des ak li nga xamante ni moom moo di nag rejet bu liste bu coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey. Ki nga xamante ni sax dañ ko investiroon ci département bi di ki nga xamante ne moo di El Hadj Bou Goumbala nag dellusiwaat na ci li tax ñu daal di rejeté seen liste boobee. Waaye moom moomee tamit nag daal dinay indi ay firnde ne nag ñoom ñooñu sax donte ne nag defaat nañ am recours, waaye terewul rek ñu daal leen di gàntal ba tey li nga xamante ne moo di seen recours boobile. Moom moomee di ñaan nag ñi nga xamante ne ñoo ŋànk li ni mel ngir ñu jaarale lépp ci yoon ba coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey mën a bokk ci jongante yi toogu yi war a am fële ca fa nga xam ne moo di Assemblée nationale. El Hadj Bou Goumbala la ñuy teewlu ay kàddoom.
Waaw, législative bi, xam nga ñun dañu jël comme tête de liste ci Ànd Nawle bi parce que vraiment dañu gis suñu compétence, gis suñu engagement, gis ni mouvement Taxawu Askan bi mel, ni mu taxawoo. Loolu moo taxoon ñu jël ñu comme tête de liste au niveau du département Ànd Nawle Ànd Liggéey. Bon, ñu jël ñu nag toftal ci suñu sœur Ndeye Lobé Lam. Donc ñu dem, Yàlla def ñu parrainé. Bi ñu parrainé, ñun on a parrainé neuf, entre mouvement Taxawu Askan Wi parrainé na 9200 parrains, dont 7040 au niveau de Kaolack, 1610 au niveau de Kaffrine, 130 au niveau de Tamba, 430 au niveau de Diourbel. Donc boo ko calculé mu nekk en tout on avait parrainé 9200. Ñu def liggéey bi nga xam ne si ne liggéey ëppi Ndeye Lobé desu ci gënnaan, il a parrainé plus de 6000 parrains aussi. Xam nga yeneen responsable yi nekk au niveau de Kaolack yëpp def pare, ñëpp jàpp ci ñu parrainé, defar suñu liste, dem déposer, nekk au niveau national, nekk au niveau des départements. Ñu daanaka ñu répondre sur 39 départements, je pense. Donc de telle sorte que bi ñu yóbbee suñu parrain nag, li ñuy gën a jaaxal, ñu recalé ñu, war ñu ne ñu dañ ñu recalé sur autre motif. Daanaka doublon li ñu ci am matu sax 1500, 1400 lañ ci am. Donc loolu nag bi ñu ko saytoo ba saytu ko ba ñu notifié, war nañu maanaam c'est des non électeurs. Mi ngi mel ne man ma bind ci biir parrain bi, ñu ne ma tu es un non électeur. Xam nga loolu lu doy waar la, lu jéggi dayoo la. Bañ ko jëlee suñu technicien informaticien, ay ingénieur, ñu xool, y avait effectivement des erreurs de saisie yoo xam ne si ne fu ñu war a bind Mouhamed avec H, ñu bind fa Mouhamed avec MO, yu demee noonu. Benn chiffre bu ñu waroon a bind 8, ñu bind fa 0. Ñu corriger ko. Ñu te loi bi, je crois ci loi électorale bi, article 6 permettre nañu ñu rectifier, mais nanguluñu ko. Bu ñu nangulee, ñu def recours au niveau cour constitutionnel. Bu ñu defee recours cour constitutionnel, cour constitutionnel joxe na verdict am démb, dëggal li direction générale des élections wax. Ñun nag ay républicain la ñun. Boo xoolee suñu liste bi, amu ci politique politicienne. Ñun li yoon wax lu ci la ñu dëkku, ñu ngi ciy waxtaan.
Ci wàllum caada la ñuy wax, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu fii ci diwaanu Kaolack, muy mel ne nag jamono ji ay jafe-jafe rek la ñuy dund.
Buñ sukkandikoo ci kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Mortala Gakou, nekk directeur artistique bu ATI, moom moomee nag mi ngi ñaan ñi nga xamante ñoo di ak autorités yi ngir ñu jàppale leen bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di seen liggéey boobee bañ mën cee nag épanouir. Moom Mortala Gakou la ñuy teewlu ay kàddoom.
Ni ñu ko gisee rek la mel. Fi mu toll dafa taggatémbe ba léegi rek, gaa yaa ngi nab nabal. Ñun depuis boobu ba léegi la, parce que problème bi ñu am dañ ko waxaat te deeyaat beneen yoon, muy problème mu nu mu tudd, problème mu accompagnement la ñu am. Parce que soo xoolee yenn région yëpp ñu ngi au devant de la scène ba mu des Kaolack. Te pourtant lu meññ lu baax ñu ne tey boo demoon Dakar tekki, te boo demee Dakar tey da ngay nekk au devant par rapport ak Kaolack. Nga nekk taggatémbe, da ngay nekk fii créer structure taxaw bu jàppale gi ci war sax duñ la jàppale. Subvention yoo xamante ni tarkal la, boo ko jotee tey suba gannaaw suba mënoo ci def dara. Nañu appuyer ci formation, nañu appuyer ci encadrement, appuyer ñu ci suivi. Loolu la ñu bëgg parce que jeunesse bi ñi ngi fi, jeunes yi ñi ngi fi, am nañu bëgg-bëgg bi. Seen objectif yëpp pour Kaolack nekk au devant de la scène ci côté théâtre la ñu bëgg. Nañu jàppale jeunes yi ci formation, jàppale nit ñi ci création, jàppale nit ñi aussi ci ay festival. Guédel Mbodj li mu defoon festival du rire bi ba léegi kenn mënu ko pérenniser, kenn mënu ko jëlaat, kenn mënut a defaat leen. Dañuy toog Kaolack di seetaan. Ñun nag ñun ñoo ciy dee parce que Yàlla moom moo ñu nattoo métier mi. On n'a pas le choix, dañ ciy nekk rek di ci nab na beeg suñu moyen de bord, mais bu ñu gënee dimbali, gën ñoo jàppale aussi dina baax. Métier mi dafa jaxasoo jaxasoo goo xam ne ku tëb tey bu subaa nga ne comédien nga, ku gannaaw suba ku tëb nga ne artiste nga, te doo xam kan moo nekk artiste ak ku nekkul artiste. Foofu la problème bi nekkee ba nga xam ne jafe-jafe yi ñun pour ñu càmbar ko ñun suñu biir ñu ngi koy càmbar, mais nag ki nga xamante ni moom mooy ndeyu mbili gi, ministre bi yor wàllu caada yi, moom moo ci war a taxaw jël su ay responsabilités, nit ñi xam ban pied la ñuy danser au minimum.
Kàddu yi Mortala Gakou yooyu sax moom mooy daal di ndar kepp li nga xamante ne moo di xaaj bu njëkk bi. Bu nees ne kiis rek ñu daal di jàll ci ñaareelu xaaj bi. Ñaareelu xaaju xibaar yi tàggat yaram lay doon ak li nga xamante ni moo di coach Aliou Cissé daal dinay fësal nag gaynde yi nga xamante ni ñoo war a nag amal ñaari jogante yooyu nga xamante ni nag ñi nga war a seq ak équipe bi nga xam ne moom moo di Bénin ak équipe bi nga xam ne moo di Rwanda. Ci 17 6 gaynde yooyu noonu nag ñu daal ci nemmeeku ñett ñoo xamante nii nag ñu bees lañ. Ñett ñooñee sax nag ñi mër cee nemmeeku ki nga xamante ne moo di Demba Seck, nekk joueur bu yoo xamante ni mu nga joué fële ci championnat bu Italie ci Spal. Waaye tamit rek Iliman Ndiaye bi nga xamante ni ma nga nekk ci deuxième division bu championnat bu Angleterre, moom moomay nekk ci club boobee ñuy wooyee Sheffield United. Waaye tamit ak ki nga xamante ne moo di Alpha Diounkou, nekk ca fa nga xam ne moo di équipe bu Barcelone B. Ñoom ñett ñooñee ñoom ñoo daal di renforcer équipe bi nga xamante ni sax nag ñoom ñoo war a jongante ñaari match yooyu comme ni leen ko waxee. Benn bi daal di nag nekk ñun ak beneen bi nekk suñu diggante ak ki nga xamante ne moo di Rwanda, soxal li nga xam ne moom moo di journée yu njëkk yi ci éliminatoire bu CAN 2023 bi war a am fële ca diwaanu Côte d'Ivoire. Dañuy nag jeexale suñu nag xibaaru tàggat yaram yi ak wàllum judo ak championnat d'Afrique yi nga xamante ne mi ngi am. Muy mel ne nag démb quatre judoka sénégalais yi nga xamante ni yëpp daal dinañuy dugg nag ci compétition bi, ñoom ñëpp dañoo perte seen rencontre. Muy mel ne nag mu nekk ab nag ki nga xamante ni moo di Jean-Marie Seck, Léa Bouye ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Oumy Camara, Ibrahima Thior, ñoom ñooñu ñëpp dañ leen a gagné ci seen première sortie yi. Muy mel ne nag ni ki tey jëlee ki nga xamante ne moo di Gorgui Sarr, waaye tamit ki nga xamante ne ni moo di Serigne Gueye, Saliou Ndiaye, Anna Siga Faye ak ki nga xam ne moo di Khadija Sonko fas yéene nañoo entrée en liste. Ñoom ñooñu nag fas yéene sauver honneur bi, ndax nag ni ki démb nag résultat yi nga xam ne njëkk nañu ko am ci championnat d'Afrique yooyu nan daal baaxul dara. Ba tax nag fi mu toll nii Sénégal gi yëpp rek daal di nag ñaanal ñooñu nga xamante ne nii ñoo di suñuy gaynde yi ngir ñu mën a am ndam jëm ci li nga xamante ne moo di championnat d'Afrique yu judo yi. Li ni mel sax mooy këmbal suñuy xibaar yi fii ci fi nga xam ne moo di Kaolack Info TV. Cant ak ngërëm ñeew leen ci déglu bi, cant ak ngërëm tamit daal di ñeel équipe technique bi ak rédaction bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.